Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Mbokk téléspectateur suñu xalaat TV, Blindé Djiné nuyu na leen, di amati mbégte ak contentement di dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne ni moom mooy actualité làmb. Waaye nag laataa loolu, fépp fu waay mun a toog, fépp fu waay mun di nekk ci biir réew wala bitim réew, fekk naa la fa ne la jàpp loxo nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di sàkkuwaat tamit ñaan ci yow, di ñaanal xalif généraux yëpp ñu gudd fan am jàmm, di sàkkuwaat tamit ñaan ci ñoom. Tey nag mbokk yi, maa ngi fii nii biir yëmbal. Buñ nee yëmbal nag sa xel dina daw, ndaxte nee nañ yëmbal dëkk la te yëmbal yaatu, yëmbal am na lépp. Démb nag mbokk yi, ñu ngi woon fi nga xamante ne ni moom mooy arène nationale. Ah, Bamba Milano moom moo fa woote woon démb signature bu neex bu rëy, muy wàccaayu le 2 novembre incha allah. Ñu fekk fa nag ay xale, fekk fa nag ay ndaanaan, ma yoot dox nank dox nank di doxantu di doxantu ba seet si ki nga xamante ne nii yàqate na fa démb, toj na fa démb, daanaka éclat am na fa. Waaye laataa ñuy dugg ci loolu, laataa ma koy bàyyi muy nuyoo, dafa am loo xamante ne nii rivalité la, dafa am loo xamante ne nii coow la ca bis ba, muy diggante ndaanaan bii ma toogal ak ndaanaan ba nga xamante ne nii moom moo fa nekkoon démb. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Ada Fass Junior, borom yëmbal, yëmbal dëkk la.
Grand bi ñoo ngi lay fay, di nuyu ñu fi toog yëpp ak di nuyu yëmbal yëpp ak ñi ñu gunge démb signature ba, di nuyu mafia Poutine bi ak mafia Sigil yëmbal bi ak mafia Fils de Leuz bi. Waaw, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, ku nekk génn nga dooleel ma yóbbu ma signature ba. Waaw, ba dara xewul, mooy loolu noonu. Di sant yëmbal gi yëpp. Waaw, kenn du la wax.
Ay ca mbokk yi, dañ ko waroon a njëkkee sax, waaye nag xel day fatu. Muy ndaanaan bu fi bawoo, muy ndaanaan bu bokkoon ci làmb di Fourrière, borom tur bu baax bi, borom tur bu neex bi, muy di sëñ Fallou Gueye. Dafa génn àdduna nag yàggul dara, waaye nag ñu koy mastawu ñëpp, di ko mastawu amateur yi, di ko mastawu axlu làmb, di jaale fameem, di jaale tamit ay jegeñaaleem, di jaale staff fam nekkoon muy Grand Yoff mbooloo. Ñu ngi jaale ñëpp ñëpp, këllu koo xamante ne ni yaa ngi doon bëggee Fourrière, ñu ngi lay jaale. Mbokk yi, ñu ngi nii na toog ba léegi yëmbal. Ada Fass a ngi noonu di borom yëmbal. Dégg ngeen nuyoo bi, dégg ngeen ñi nga xamante ne nii tamit remercier na leen. Waaye nag démb la doon def face to face fële ca arène nationale. Sànq samay biir wax naa leen ko, face to face ba mu am loo xamante ne nii gis nañ ko fa, mu doon lu doy waar, mu doon ay wax yoo xamante ne nii tamit jib na fa, di ay kàddu sax mën naa ne gaaruwaale wala soxlawante sa diggante yow ak ki nga xamante ne nii mooy Bébé Liss, lan la?
Waaw, loolu mooy loolu. Mbapat la ba léegi. Dem na fi ba fiy daw peloton si man, ñëw na fii ma jox ko ndékki. Boo yaa ngi yab ko salet yóbbuwaat ko ba gaaleem.
Moom Bébé Liss.
Te ba muy ñëw daa fuggoon booy dañ koy kalaate. Benn booyam la woo fii ne ko ba Ada Fass laa bëgg a seet si, bu ma ñëwee ba booy duñ ma kalaate loolu noonu. Après booy bi woo ma nandal ma, ma ni ko waa garaawul na ñëw, mooy loolu. Ma jëndal ko liibaru meew, defal ko zirik fii, mooy loolu. Mu fanaan fi, ñu xëy dem matinal, mu xëy ma jëndal ko ndékki, fii la añee. Ngoon gi booyee takk seen saret yóbbuwaat ko ba gàlleem.
Waa léegi lan moo dem léegi bay ñuul ci soow mi lan la?
Moom wax loolu noonu waxu ko de, ñi si ginnaaw ñoo ko wax loo, mais wax jooju mooy loolu. Dina ko réccu de, dof wax jooju di nga ko réccu, maa la gën a dof fuuf. Yow xam nga fu ñuy daje si tunnel yi, maa la gën a dof.
Laataa ngeen di daje si tunnel yi, nga toog ak man fii nii ci benn tunnel, sa diggante yow ak moom daa mel ni jotoon naa taxaw mu yàqu, wala dañ ko doon dox wala lan la?
Bambilano moom la njëkk a woo, muy wax ay problème aw ma carte d'identité, xaw ma aw ma ay kayit nationalité, xaw ma la doon ut, xaw ma billaahi. Te moo ngi di si bëre booy boobu ba léegi dañ may teggi, woo nañ fi papaam ak ñeneen ak ñeneen, dañ may teggi boobu ba léegi.
Mais moom lan moo tax mu ñëw démb ne ki mu war a bëreel du kooku, yow la war a bëreel, xanaa nga ruub.
Waaw, moo tax man la loolu dañ ko kaa wax loo, mais loolu nekkul sañ-sañam sax, mooy loolu noonu. Ba may génn di ñibbi, ñoom dañoo foog dam leen di xaar si bunt bi, ñi mu àndal ñoo ngi naa ma aadagaan bul def loolu, ñooy ànd si lépp. Man ma génn, fàtte naa loolu sax, ma génn ñibbi.
Billaahi.
Mu mel ne tamit biir Yëmbal bii nii dëkk la, mu mel ni biir Yëmbal yaa tout, te biir Yëmbal tamit Ada Fass am na nu mu fi mel, Ada Fass am na taxawaay bu mu fi taxaw. Est-ce que Bamba Milano topp na enquête bi, topp na li nga xamante ne nii mooy sa coow ak Bébé Liss ba waxaat si diggante bi wala ba proposé waat avance pour si journée?
Waaw, mooy loolu, buñ jugee si journée bi lu waaye waxoon dina si dellu. Bu daanoo dañuy bëre, bu daanee dañuy bëre, su ma daanoo dañuy bëre, su ma daanee dañuy bëre.
Kon mel na ni kon combat boobu taxaw na.
Voilà, dañuy bëre foosu. Comme que moo ko déclaré, dina ko bëre foosu. Te mooy loolu, bu ma jëlee dina xam ne yeb na client bu mu dul yàkkale fenn. War na sëñ Bamba, te Yëmbal dëkk la, te yow yaa ngi xool boobu ba léegi Yëmbal làmb da leen wuyu si boobu ba léegi. Mooy loolu, booy ñooy ànd si lépp. Kuy génn booy dañuy génn doole la ak lépp. Gis nga signature mardi, booy bu ndaw di signature génne lu mu génne démb. Waaw, gis nga comme noonu.
Mais loolu noonu nga génne tamit moom la Bébé Liss daal di génne fee nga xamante ne ni mooy Alaaji Paate di Kër Massar, ndaanaan la moom.
Bébé Liss indi kalandoo, kalandoo la indi super laa jël fii ak ñetti fas ak mboto yu ma topp sama ginnaaw. Voilà, démb ba may génn boo yaa ngi du ma fen, añu programme wuñu woon sax togg añ. Booy si añu kër gi la ñu añ, ndax ñun dañoo bëggoon jël suñu kalandoo rek dem. Mooy loolu, affaire yi mujj ñoo jëlee kaw. War na sëñ Bamba.
Kon kalandoom boobu xeebal nga ko ba jàpp ne yow yaa ko ëpp.
Xoolu ma ko si dërëm, te làmb ja bu waa yàggatul, samedi bii la bis topp. Maa ngi si woo Yëmbal gi yëpp, dinañ xam ni du ma seen morom si dërëm. Maa leen daa ko mobiliser, maa leen da waaw, maa leen gën a ñeme biir géew. Moom ñoom ñoo la ko gën a xam. Mbapat la ba léegi, bokk nañ ay mbapati mbapat, maa leen gën a ñeme biir géew fuuf.
Mus ngeen daje mbapat?
Yóbbu nañ ma fu nekk.
Mus ngeen daje mbapat yéen?
Waaye booy mbapat lañ dalee joxante maamoo suñu avance ba léegi mu koy teggi.
Te musoo leen laale.
Ba léegi war na sëñ Bamba, mais fii mbàccum gerte gi ku nekk xam na koy sa papa.
Kon daa mel ni fi mu toll nii bis bi ñor na ku wéet.
Voilà, mooy loolu nag.
Mais yow ni ngay waxee nii moom wóolu nga sa bopp pare nga, daa mel ni Bébé Liss boo ko jàppee.
Wóor na Seydina Muhammad, làmb ji bu dee fit rek mooy tax am ndam, ma xam ni nit du ma si daan. Waaw booy, waaye tapet musul nekk si man ngir boroomam. Voilà.
Léegi lan ngay wax Bamba Milano moom mi nga xamante ne nii tamit mu ngi waaj sa beneen combat actuellement, ñu koy xaar le 2 incha allah.
Waaw, mooy loolu, booy lebu mooy loolu, moom xam na lu mu fa am, toñ nañ attaqué jàpp ngeemu balaake balaa jippo bi da koy dal force. Mooy loolu, di jéggalu ñëpp nag démb si kàddu yi, ndax am na ñu ko rafetlu, am na lu ko ñu ko ñaawlu. Waaw, mooy loolu, man xale laa, utalu ma sam bopp noonu, dama nekk si yoon. Waaw, mooy loolu, nañ jàpp ay waxu xale la nii rek. Waaw, comme
Mu ngi noonu ba léegi dañuy jàpp ne ay waxu xale la, ngay xale bii doon sa premier combat, n'est-ce pas, bii doon tamit sa première sortie arène nationale. Mais Mame Bamba day fekk ay xale yoo xamante ne nii kenn ñemewu leen a tëggal. Mame Bamba day fekk ay xale yoo xamante ne nii kum jox seen avance nga delloo ko, mu góorgóorlu ba rayante ba tëggal la combat. Lan ngay wax Mame Bamba?
Waaw, Bamba mooy loolu, di ko sant di ko gërëm rek. Waaw, comme noonu njëkk na fee jox beneen booy sama avance, ñu dem ba si biir bay commencé dugg si làmb ji, booy bi ne papaam da koo tere bëre. Wóor na Seydina Muhammad, si diggante bi fët fët utalaat na ma si adversaire mooy booy lebu. Waaw, te bu ma ko jàpp dama koy zembale.
Booy lebu kenn gënu koo ñime, kenn gënu koo tàng, ndax bu amutoon fit yow du jël sa avance.
Booy lebu dem xool ko, daa perte repère si signature bi. Yéen
Perte repère de dalay def ndax de. Dalay
Billaahi, booy lebu daa perte repère si signature bi. Ku ñëw signature bi xam na ni booy lebu daa perte repère si signature bi. Te mooy loolu, su ma koy jàpp alfin attaque bi da koy dal fët 32 kele yi du xam fu muy jóge.
Mais booy lebu démb bi affaire bi jeexee nee naa ko ndaanaan tey yëngaloo lan la lu xew, mu ne ma non dama ciy def code, booy bi bëgguma koo woon sam bopp.
Waaw, na si def bomb. Waaw, def si bomb booy lebu, fu ma la jàpp da ngay xool foo tëdd.
Non booy lebu attention, bu si def bomb arène nationale moom ba fa dëgg yàlla dañ koy doog a am bomb day yàq, bul def bomb, def ci code ba le jour yi nga ñëw woon sa waay ni nga mëne ak ni nga tàngee.
Di leen wax tamit, waaw man mooy loolu, jafanduwuma si bësu kenn, bës maa koy utal sam bopp. Voilà, coowu làmb maa koy utal sam bopp, du ma jafandu si bësu coow nit. Maa koy utal sam bopp, moo tax li ma wax démb ma wax ko. Voilà. Buñ demee parce que Modou Lo moo ngi ba mu fiy doog a départ saaga na fi ku nekk. Voilà, bu mu demee ba am lu muy am lay doog a waaw wane bon exemple ah. Waaw, comme noonu coow maa koy utal sam bopp nag.
Bu ci kanamee dinañ waxtaan ci loolu maak yow le 2 novembre incha allah, naka nga ko koy waajee ci côté entraînement?
Maa ngi koy waaj ak samay mbokk ak lépp. Bilaay démb sax lu ma demul entraînement damaa metti ndax signature ba. Mais mooy loolu, su ma laamu jël su ma sumee ko dinañ xam ne mooy loolu, maa mën maa ëpp doole.
Mooy loolu ba xam ñaata séance ngay am par jour si mooy loolu?
Ñaari science laay am. Laamu ji laaju ma si, laaju ñu ma si dem saal, laaju ñu ma si dem dara. Contact yéen diin lañ ma si laaj. Voilà, su ma ñëwee ba sumeeku, buñ jàppantee dëgg mu xam ni góor tiki la jàppanteel. Voilà.
Xam naa ne ñaari góor tikki ñoo nar a jàppante, ndax li ngay daw loolu la Boy Lébu di daw, ndax démb dalaa nëbbu boppam, bàyyi la ret ngay ndellu, bàyyi la ret ngay taweeku, bàyyi ngay zembere muy daw. Mais laataa loolu noonu, Baye Fall bi, bëggoon naa xam ci côté mystique fan nga ci toll, ndax coow li bëri na, Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass Junior borom yëmbal.
Moo dew ma si maara bu ut bayre, dew ma si dara, lii mooy loolu, mayu Yàlla la.
Nga ni.
War na Seydina Muhammad, mayu Yàlla la booy lu waaw luñ ma toppee loolu maa ko liggéey. War na Seydina Muhammad.
Laaj ko.
Comme moom daa bàyyi tur yëpp tuddee boppam Ada Fass.
Waaw, Ada Fass foofu laa doon jëm.
Ada Fass lu ma la wax léegi rek, Diop 1 moo ma ko tuddee. Diop 1 léegi la fi jóge.
Diop un men ndeysaan ndeysaan.
Waaw, léegi la fi jóge. Ka kàddu yi sax lu ko gaay di rafetloo ko ñaawlu moo ma ko ñëw nandal fii léegi. Waaw, billaahi, sama papa la, sama lépp la. Waaw, moom mooy loolu, moo ngi si jàpp boobu ba léegi.
Mais bi nga tuddee tamit sa bopp Ada Fass ba léegi mu neex la nga continuer tur boobu noonu.
Waaw, waa gisoo tur bi day law rek. Diop ñi mu fi tuddee tur bëri na fii yëmbal de. Waaw, te mooy loolu, ba léegi tur baa ngi law.
Ndeysaan.
War na Seydina Muhammad.
Léegi ñu bëgg a xam yow ban année nga judd ba coow lu mel nii ba mu demee nii gars yi topp la.
Man 2005 la.
2005 bii nii.
Waaw, 2005.
Mais mbër xale nga ah.
Le 8 la 2004, le 8 novembre laa judd, le 8 novembre 2004.
Le 8 novembre 2004 déjà loolu 20 ans la rek suñ koy calculer su ma juumul.
Voilà, waaw, le 8 novembre 2004 la.
Le 8 novembre 2004.
2004, waaw. Di leen wax sama yaay daa natt ba sonn si man, te daa war a teggi, te day teggi far foosu. Waaw, ndax maa ngi kàttan gu ma ko teralee. Waaw, noonu la demee.
Liñ gis démb ci côté mobilisation, ñu bàyyeekoo fii yëmbal ak feneen ak feneen ñëw arène nationale si signature, est-ce que mun nañoo xaar loolu le jour J du combat, maanaam le 2?
Waxuma la supporter de, xam nga supporter mooy ku kenn xamul mu ñëw di la seetaan si ngir Yàlla. Mais samay nit laa wax, samay nit kase buñ ma demalee làmb ja ma duy suuf gi yëpp, bu may bërewaat kaw gi laay xool nu ma ko négocier.
Say nit kese.
Waaw, samay nit kase. Waaw, loolu laa am lu ma lay wax. Samay nit kase. Xam nga supporter mooy koo xam ne day jóge fee am yéeneem ñëw seetaan si la, xamoo ko xamu la. Mais say nit, samay nit kase buñ ma ñëwalee laa wax ma duy suuf si ba mu raase.
Mu mel ni da ngaa am benn volonté, am benn gëm-gëm tamit booy doxee, am tamit nu la xale yi toppee fii biir yëmbal, nga am loo bëgg a wone ci làmb ji lan la.
Voilà. Waaw, noonu la de. Man booy ndaw mbocc yi rek ñoo may topp. Booy dañ ma teel a defaral folokaas depuis mbapat ba léegi. Waaw, dañ ma teel a defaral folokaas.
Looloo la gën a poussé.
Waaw, moo tax mu góorgóorlu ba waaw ba sama kosu wóolu ma sax Mor Fall jox ma làmb. Di nuyu yëmbal malin gi yëpp nag ak li topp sama ginnaaw. Seex Wayaan taalibe Seex bi maa ngi koy woo si làmb ji. Juma borom mbedd Jolof maa ngi koy woo si làmb ji. Voilà.
Démb ñu gis nga wax benn wax ju am solo, démb nga wax wax joo xamante ne daanaka mooy def buzz, daanaka ñëpp moom nañuy waxtaanee, muy ay kàddu yoo xamante ne nii nag ku ko bàyyiwul xel du ko dégg, wala ku ko dégg te déglu woo ko doo xam li ngay wax lan la. Muy maanaam nga ni ko vodi kese mayewul sool tànk defoo si suus, luy loolu.
Waaw, loolu boo yee ma ko yónni Bamba bu ndaw moo ngi toog moo ma ko yóbbante, nee na ko boo demee nee ko vodi mayewul sool tàng digaloo si suus. Lamine moom may jéem a sàkkitoo naan ma yow da ngay naan vodi. Waaw, wax ji mel ni daa nduru dara, mais mooy loolu, man nekkuma si yooyu.
Loolu ay waxu xale la rek wala tamit loolu Lamine wax dëgg la
Waaw, man nante laa mais du ma bandi. Waaw, man nante laa mais du ma bandi, nekkuma si yooyu sax.
Babacar ah.
Waaw, man ñi may àndal ay colossal lañ, mais xolam mooy loolu. Voilà, ay nante rek laay àndal.
Mais le jour J boo leen di ñëw, le jour J boo leen di ñëw stade, est-ce que yéen a ngi sóoraale ne ñi ngeen di romb ci mbedd mi ak ñiy daje gi yéen boo leen di laal alalam wala ngeen di tooñ wala ngeen di def dara mën na laa indil gàllankoor? Yaa ngi ciy waxtaan ak gaay.
Loolu léegi rek Jóob loolu lañ doon si wax. Wóor na si mbaam booy maa leen di woo si fair play, sangu ba set. Waaw, bu dee oto nga yéeg nga yéeg oto, bu dee machine wala fas nga yéeg dawal nànk. Waaw, ba stade seetaan laamu si ñibbiseeg si jàmm, ndax bëgguñu bëree ba pare di wër si police yi di wër suñuy booy. Waaw.
Mais instant bi Boy Lébu si li ngay woote loolu lay woote, moom fair play la woote ba pare indi li nga xamante ne nii moom mooy bandi Esprit. Yow nga woo ko ci milieu dëggantaan mu rasu loolu le 3, mu mel ni wax ja nga waxoon le 2 di nga jëf-jëfin bu gën a dee lool.
Booy lébu fu mu dëkk daa sori de.
Mais ay bandee fa dëkk, ay wagaa fa dëkk.
Jam naajo la dëkk. Benn kaar bu ko jëlee xaalisam jeex na.
Nga ni
Bu fayee maire yi pour ñu seetaan si ko sax day daanu Boy Lébu.
mais am na ñu koy jàppale foofu bu baax a baax ak ñu ko bëgg.
Waaye Boy Lébu bu amoon jàppale démb mooy loolu. Booy démb kon indi na dara sax ñu xaw Bamba xelam dal. Bamba daa tiit si côté Boy Lébu.
Non, Bamba ak Boy Lébu ñoom ñaar ñu ngi waxtaan.
Duma la ko nëbb de. Bamba làmb ji am bëri na ay mbëru saaxaa yu mu si tëgg de. Wóor na Seydina Muhammad.
Ñoo xamante ne nii boo paree woon ñu jox la seen avance yow doo leen jël.
Voilà, duma leen laal ngir boroomam, musuma leen bàyyi xel ngir boroomam.
Léegi lan nga mën a wax Boy Lébu En attendant mu waaj ko, bàyyi ko xel ak ay mbokkam pour le deux.
Waaw, booy lebu waajal yaag seen mbokk. Nee naa la sama yaay daa natt ba sonn te daa wala teggi te du yow yaa may téye si yoon bu ma nekk. Voilà. Toñ leen attaqué jàpp ngeemu balaake firi sa gon rëkk sa noon. Voilà.
Loolu ci mën a bëre nga ko teg wala ci banditisme wala agressé bis bi?
Damaa mën bëre, damaa am fit. Voilà, doole la ñuy jooy si man te mooy loolu te du booy lebu mooy booy lebu ñoo tolloo doole sax. Xanaa si kanam tuuti ma xaw a yokk doole ñu xam ni dëmm dëggan gi.
Nga ni.
Voilà.
Daa dugg ci biir làmb ji fas yéene lekk.
Waaw, billaahi.
Erreur la.
Waaw.
Ay problème nar naa
Ainsi doole la ñuy jooy ndax waaw mbocc laa. Voilà, comme noonu.
Ada Fass, mu mel ni car macha Allah, li nga wax lépp dégg nañ ko, mbooloo mi ñëpp bàyyi nañ la xel. Yëmbal bi yaa tout, yëmbal am na lépp, yaa ko wax si say biir yi wax. Mais nag am na ay autorités yu fi nekk, am na ñoo xamante ne nii tamit jege nañ la trop lool lool lool, di jàpp ci yow bu baax a baax a baax a baax. Loo leen di wax?
Waaw, lu ma la wax rek, maa ngi woo Cheikh Wayaan, maa ngi koy woo juróom-ñaari yoon. Cheikh Wayaan, taalibe Cheikh bi, nga ñëw jàppale ma si làmb ji. Waaw, Cheikh Wayaan di leen wax xewam bi samedi la. Samedi day jël soxna. Waaw, dimanche dañ koy yoole jee benn balaa kenn du la wax. Di woo Siteu bu 205, daa am combat le 7, di ko ñaanal ndam lu rëy. Sam papa tamit Diop 2, maa ngi koy ñaanal ndam lu rëy. Moom moo njëkk a ñëw si làmb ji. Diop, waaw, keroog la ma woo am business yu ma jox. Voilà, di woo yëmbal gi yëpp. Bébé Talla, sam papa Biram Omar Siteu, ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Ak di woo yëmbal gi yëpp. Lobeer doomu yaay Sonko, doomu yaay Bundux, maa ngi koy woo si làmb ji. Mu jàppale ma. Waaw, yaa ma ko digoon ba may bëre mbapat ba léegi. Waaw, aren la nag bii war nga see mën a jàpp bu baax. Voilà, Pape Bey tamit maa ngi koy woo si làmb ji. Pape Bey, benn bolok rek laa la sas ngir boroomam, nga jëndal ma ko ma may booy ticket ñu dem esaat. Woo na sëñ Bamba ak Modou Baye Daaru ak Cheikh Laurent. Waaw, boo yëpp maa leen ay maam Cheikh Sam-Sam, boo yëpp maa leen woo si làmb ji. Waaw, Omar Baye Ginaar tamit maa ngi koy woo si làmb ji ak boo yëpp, ñëpp daal yëmbal gi yëpp maa leen woo si làmb ji. Waaw, ak Moussa Bey Sombel Aleba Ibba borom sareet, maa ngi koy woo si làmb ji. Ñëpp Aleba, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Waa Gétt Fan nag aw ma seen fay boobu ba léegi. Démb dañ doon dem sax gis ko waa bi tourné toppaas si. Waaw, mooy loolu. Ñëpp maa leen woo. Umu Ndaw maa ngi koy woo si làmb ji ak ñëpp. Waaw, ah fobee la. Waaw, waa babi bi maa leen woo si làmb ji bu baax. Waaw, boobu ba léegi ñoo ngi taxaw si làmb ji. Waaw, maa ngi woo yëmbal gi yëpp, 205 ak Malika benn baraak ñàgg ñàkkarop yëmbal buun. Waaw, ba si li si kaw yëpp maa leen di woo. Ba Caaroy Sam-Sam maam Seex. Waaw, fatal ma alaya boobu yëpp maa leen woo. Waa koñu Peres gétoo Ahmed, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Ahmed Bamba mu séddale ko boo yëpp. Maa leen di woo si làmb ji le 2. Waaw, noonu la demee.
Si le deux boobu noonu lay toogaat ak yow, laaj la d'après ñi nga woo ñëpp, ñi lay suivre, ñi la bëgg ak ñi la xam ñëpp ñëpp ñëpp, naka nga fas yéenee ñëwee ci wàllum touche, ci wàllum aada, ci wàllum cosaan, comme démb ni nga ko defee si signature bi?
Waaw, mooy loolu dañ siy def code.
Mais yaa war a jaay sa bopp te ñëpp a ngi lay xaar.
Fatou Lawbe mën a way bi da koy dal foos. Waaw, Fatou Lawbe bi da koy dal loolu. Diop 2 moo ko moom ngir boroomam. Waaw.
Dafa am loo xamante ne nii tam dama ko baaxoo di def man ak mbër yi, ku ma seeti rek waxtaan ak yow ci français, laaj la samay baatu nasaraan nga wax ma ko ci olof. Noo ko mënee nu day zembere rek, affaire bi moom day daw rek, amul arrêt. Nit mooy jaay boppam. Waaw, te yow instant bii nii Ada Fass fi mu toll nii moom gars yi dañ laa bàyyi xel quoi. Su ma noppee bàyyi la tamit li nga ma ni nga ma tàggatoowul nii si wolof, nga waxaatal ma ko si français. Xam nga ni loolu neex na. Fii da ngay toog jël sa temps tàggatoo, zembere, soulagé, day daw, amul arrêt, amul arrêt de. Yéen bëri yéen da ngeen di jéem a ñoddi ne day daw, amul arrêt, arrêt bàmmeel la wala nii ak nii. Tey nag day daw, amul arrêt. Léegi sama baatu français boo ko déggee ak si noo ko comprendre, jàng nga wala jàng?
Non, jànguma moom, wax dëgg Yàlla musuma jàng ngir boroomam.
Mais yàgg ngaa dégg ñuy wax ay tubaab.
Jàngal sareet laa topp, moo tax mooy loolu, liir sax mënuma ko.
Muy baatum ali ak kor.
Waaw, ali ak kor moo ma fi tàddeel boobu ba léegi.
Ma def nga alxuraan.
Tàddeel sama mbokk yi sax, sama doom jeeg ñii nii ñëpp, alik ak kor moo leen fi tàddeel. Waaw.
Kon yow doom jàngoo.
Waaw, sa mbokk jelmaan yi, jelmaan yëpp maa leen woo. Waaw, booy bi may sotti gàllaaj baax yaay. Waa camp pénal maa lay woo. Seex bi sama lonko moo ngi Tamba. Ay booy yëpp maa leen di woo si làmb ji. Waaw, ak njool seeraas.
Ak sa lonko góor a lawbe te nekk alba.
Waaw, ak mëm tamit alba. Ak booy yëpp maa leen woo si làmb ji. Njool heure bu ma bëree ba pare, njool seeraas moo daa ma jël si fii yóbbu ma ba seeraas. Booy yi moo ngi yóbbaale booy yëpp. Moo ngi nii.
Booy waaw, juge bee ko sànq boobu ba léegi. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na fa génn si jàmm ak Muntaga ak booy yëpp. Waaw, maa leen di ñaanal.
Léegi ñu dem ci question français.
Muntaga suba lay taxaw, Muntaga suba lay taxaw, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko borom bi bàyyi. Waaw, mooy loolu, juge bi nga bëgg a jàppee sa bopp Yàlla, doo Yàlla, doo dërëm. Waaw, ñun Yàlla lañ fiy xaar, xaaruñu la fi. Voilà. Nga jàpp booy di leen sànq boobu ba léegi.
Léegi ñu dem si jeu bi wala ma baal la? Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, kii mooy Ada Fass Junior, borom yëmbal, ndax nee na yëmbal dëkk la, yëmbal yaa tout. Foofu mu daanelee rek, man foofu laay këfee te fa laay jëlee ki nga xamante ne nii mooy mbëm dëkk fële ca Alba di champion. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na Yàlla leeral ay mbiram, caabi féetewaat ko kanam, ndax ndaw la, daa yor atelier am di daan dooleem. Erreur dong moo ñëw, erreur moo am. Keneen ki si topp di góor a lawbe, moom tamit ndaanaan la, moom it balle perdue moo ko dal, dafa juum. Yàlla na ko Yàlla taxawu, gindiwaat ko, caabi féete ko kanam. Souleymane, damay gërëm sam benn jigéen, kooku Adja bëgg fàllu nañ koy wax, di def médecine traditionnelle. Adja bëgg fàllu, fépp foo gis butiku Adja bëgg fàllu, xamal ne Adja bëgg fàllu boobu noonu moom laay wax. Mu ngi Maroc, mu ngi Mauritanie, mu ngi Sénégal. Adja, kenn du yow, Yàlla na la yow it sëñ Fàllu taxaw. Waaye damay delluwaat jaxaw siin ba nga xamante ne nii fa laa bokk te fa laa dëkk, di woo soxna Maye Gueye, ne ko mu yokku may ñaan, mu jàppale ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit awa buuru këram Jaañ naar, naar bu rafet, séeréer bu rafet, kenn du yow. Yaay Aline mu ndaw, séeri Aline, séeri Farba, séeri Ahmed, séeri Moustapha, kenn du yow. Lambaloog, tu es le meilleur. Waaye nag le cadreur, ah Souleymane sama ndaanaan bi, boo cadrewul rek baaxut, loo defut baaxut. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, lii nañ leen indi loon comme actualité. Ada Fass mu ngi nii, borom yëmbal, c'est à vous.